Ñu dem Jandeer.
Salaamaaleykum waa Jomet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Seen mbokk Abdoul Aziz Ndiaye, Diender, président ASC Pencum Diender, président du mouvement Wattu Diender, mooy wax ak yéen, fas yéene indi ay leeral rek ci accident yi nga xamante ni moo ñu sonal fii ci zone des Niayes, rawatina ci commune bu Diender. Bi nga xamante ni moo ci njëkk mooy accident bi am le jeudi vers 15 heures, auto bagage bi nga xamante ni mu ngi jógee ci Noto Guy Jama, yëpp légume, war a dem marché Thiaroye, Tëngéej ak yeneen ak yeneen, moo fa dajeek beneen auto horaire bi nga xamante ni moom yóbbu woon na bagage ba war a tourné waat yëpp ay nit, ñu mbëkkante fi nga xamante ni mooy ci pont bi nekk ci Lac Tanma. Bi mu amee nag, nit ñi sonn nañu parce que am na cinq morts sur le coup, am na cinq morts yoo xam ne sur le coup la am. Benn sixième mort bi mu ngi am ci lendemain bi parce que blessure bi moo metti woon. Li ñu si gën a metti nag mooy retardement bi nga xamante ni moom la ñu noté ci sapeur pompier, parce que accident mu ngi am ay 15 heures laataa ñu fay gis sapeur vers 17 heures, te am na deux personnes yoo xamante ni ñu ngi woon ci biir oto bi, dañu kepp ba kenn mënu leen a génne. Yaakaar naa ni loolu metti na, nga def accident képp ci biir oto 15 heures ba 17 heures, kenn mënu laa génne, loolu metti na. Chauffeur frigo bi moom it dafa décédé sur le coup. Keneen ki toogoon ci wetam, tànk yëpp yàqu. Avant ñu koy génne sonn nan, population yi ñoo mujje di jéem a dagg oto yi, lu nekk ñu koy def. Monsieur Alassane Ndoye, maire Diender, moom it teew na fa sur le coup, indi otoom ak lépp moyen yu mu man pour que ñu mën leen a génne, def na ko, mais amul doole bi wala manu ko. Sapeur bi ñu ñëwee it, matériel bi nga xam ne moom lañ fa indi pour mën a xàjjale oto yi nga xam ñoo nekk en collision dafa jafe, seen matériel bi mënu ko. Laata ñuy dagg oto yi bay génne blessé yi nekk ci biir rek, xaw nañ fa jël temps, presque 18 heures fa la ñu fekk. Kon yaakaar naa ne loolu metti na. Te accident yi mu li muy faral di am fii ci tali bu Diender dafa bari lool lool lool. Donc bëggoon nañ ñu jàppale ñu, état yi jàppale ñu, parce que Diender sonn nañu, vraiment sonn nañu. Quand sapeur pompier mënul am Diender, imagine toi de Rufisque à Mboro amul camp sapeur pompier, de Kayar à kilomètre 50, ñaata commune ñoo nekk ci diggante bi, benn amu ci camp sapeur pompier. Saa yu soog amee fii nii, accident bu fi amee, fu nekk la ñuy woote, bala ñu jóge Thiès ba yëgsi, 4 heures de temps mën na koo def. Te loolu dafa metti, dafa metti lool. Bi ñu jógee ci soog boobu, ñu ñëwaat le samedi, soog bi am Bayax, metti na, metti na.
Mi ngi noonu Alaaji, li mu bëgg a wax lépp daal mooy soog yi am foofu de. Xam naa élément bi sax bu jeexoon di nga dem ba mu tudd ay doodaan yoo xam ne itamit ñu ngi koy sàkk foofu. Xam naa nag yow comme yenn image bëggoo di ko xool, man bi ñu ma yónnee yëf yi doy na waar lool lool. Nii ma ko waxee noonu la amee, chauffeur ba fa yëf yi amee sur le coup foofu la doyee waar. Mu mel ni daal kon sapeur bu ñëwee des fois dina xan-xani ñëw, waaye ay matériel am du doy.
Waaw, ci taw la woon de ah.
Waaw, def jeudi, waaw, ci taw bi, parce que jeudi mi ngi doon taw.
Waaw, xam nga de, xam nga man moom l'autre jour bi muy taw, jaar ci yoonu géej gi.
Waaw.
Mais da ngay gis pareen, xam nga taw visibilité bi du demee noonu.
Si.
Ba noppi da ngay gis ñoo xam ni moom dañuy mel ni seen yoon ci mi ngi taw ak tawut.
Wallaay.
Di daw xel yoo xamante ni bi da ngay yéemu ci Yàlla.
Wallaay.
Mën nga ne nit frein doo fa fekk dara.
Dara, wallaay, ak tali bu tooy bi.
Ak tali bu tooy beeg et cetera. Donc xam nga taw moom, chauffeur yi war nañu bàyyi xel bu baax a baax ci nit ñi dawalee ci nawet. Parce que tamit war sa bokk ak ni ngay dawalee ci kii, war nañu teey. Parce que yenn xel yi nga xamante ni moom la gars yi di daw.
Waaw.
Da nga naan nii sax di daw ndànk sax ñu naan la piip piip, yow kii di dawal lii la xelam dal.
Waaw.
Nga naan ko piip piip. di ko def ay appel phare jóge feek may ñu.
Loolu sama mbokk loolu Sama mbokki taximaan yi dong koy def.
Non, Mais c'est que C'est que ñu bari nag ñooy rey benn, ñooy rey nit ñi de.
ñu baal ma.
Parce que dañ lay piip piipee di la def ay appel phare naan la taf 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 ba nga jéem a def loo mënatut.
Dëgg la. Def taf pour nga génn. Waaw.
Ba musiba am.
Dëgg la.
Boobu te bu musiba amee dañ lay romb.
Wallaay dëgg
naan ay waaj saa yi de vraiment fekk ñoo la rey.
Wallaay. Naan da ngaa dawal wala nga wàcc tali bi.
Comprendre. Waaw, donc tamit sapeur tamit wax dëgg fa Yàlla war nañu am jumtukaay yi.
Alaaj, jumtuwaay kat sapeur dañ ko koy jox.
Non ah.
Dañ ko koy jox.
Dañ ko koy jox.
Ah, dañ ko ko war a jox, buñ ko jox.
Non, waaw, ma ne dañoo war a am. Dañ non, moom laa la wax. Pour ñu jox leen.
Waaw.
Moo tax ma ne la sapeur de parce que dañu war a am matuwaay yu doy.
Dëgg
Parce que loolu mooy li nga xam ne bii mooy dëgg. Xam nga kii li mu wax nii, ñëw nañ. Mais munuñu.
Mënuñu, wallaay wallaay.
Te ñoo war a wallu. Kon musiba am.
Wallaay ndeysaan.
Ki walla wallu, bu ñu demee ba egsi, soxla moom ku ko wallu ngir mu wallu.
Oh là là.
Loolu moo jaadu, dañu war a am matériel boo xamante ni matériel bu doy la. Ñoom sapeur. Parce que nag ay jàmbaar lañ.
Ndeysaan.
Wax dëgg fa Yàlla. Waaw, léeg-léeg nga dégg ñu naan way sapeur dañ leen a woo ñu tardé, nu ñuy def ba duñ tardé? Du non tëli yee xat sax, te par exemple yaay gis ab oto galang tëli bi ba noppi naan ay ma ne yoon amu fi, boo yàkkamtee da ngay dem. Xam nga lu ne day am ci tëli. Xam nga boo yàkkamtee naawal, yow fatt yoon bi ba noppi naan ko boo yàkkamtee naawal, doo essayer sax jéem a xam nga dafa am yu bari yoo xamante ni bi day am ci mbirum kii. Parce que loolu tamit pareen saay yaay gis benn waay boo xamante ne bi daan daa man de su ma yàkkamtee nii rek laay def, waxtaanee ko keneen dégg ko. Xam nga parce que xam nga waxoon naa la fi ne la xaw am na ko xam ne nee na léeg-léeg nga dégg oto bu la romb naan pii moom yëpp fekk mburu lay jënd. Xam nga yu mel noonu bokk na ci yi nga xamante ni bii mooy tax pareen saa yi sax duñ leen may sax yoon boo xamante ni bii danañ ko jaar. Waaye yow mi nga xamante ni bii yow Sénégal nit nga, foo déggee ab sapeur taal ay kiiwam, li la war mooy xajal ko yoon.
Xajal ko yoon. Kon xajalal journaliste yi ñëw.
Waaw, jaajëf, merci.
Jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue, jërëjëf mbokk yi doon.